Internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société, nuyu nañu leen bu baax, ziar leen, am mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii Tëngéej seet si suñu benn yaay, suñu xarit, fas yéene sekkal ak moom waxtaan ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo ko dal, mu koy dund jamono yi, bëgg ci li nga xamante ni moo di solution. Comme ñun waa Wassare ni ñu koy defee saa su nekk, bu nit bu amee problème, bu ñu si wooloo rek, dañuy am mbégte déplacé wu dem seeti ko ngir mën a jël li nga xamante ni moo di jafe-jafeem, ngir mu mën si am li nga xam ne moo di saafara. Loolu moo tax nag ñu seet si ko ci jafe-jafeem yi. Bu ko defee dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare. Bu ko defee ñu daal di xoos dugg si waxtaan bi. Mama, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi si jàmm bu baax.
Tur bi naka la?
Ndeye Ndiaye laa tudd.
Maman Ndeye Ndiaye, naa la bàyyi nga nuyoog mbokku internet ki nga xam ne ñooy seetaan site bi di Wassare.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Démb laa toog si néeg bi, ma gis seen numéro, ma ne ñii daal dama leen war a woo. Sama doom bi ne ma waa kon xaaral ma woowal ba leen. Après su ma leen woowee si laa leen jot.
D'accord, maman Ndeye, mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi nga xamante ni moo la dal exactement, naka la rek na demee?
Baye Zal daal ndaw la, fii la dëkk si kër gi. Su xëyee day xëy 4 heures dem marché Tëngéej, fa lay jaaye. Bi mu dem bi dem marché Tëngéej lay dem, fa lay jaaye. Léegi jouru jeudi, marché Mame Mbaye Niang, jour boobu mu jaay ba wàcca, ki koy indil bagage ne ka xaar ma, maa ngi lay indil bagage. Bi ko kooku ne maa ngi lay indil bagage, mu ne ko waa maa ngi toog xaar la. Bi waa ji ñëwee, mu toog xaar ka ba waa ji ñëw, waa ji dugalal ko bagage yi. Bu mu toogee ba 18 heures, nee na si la génnee wàcc tëj kantinam. Dafa yor cantine, kantinam moo jàkkaarloo jumaa ja, marché Tëngéej, si waare bi, kantinam mu foofu. Baye Zal Saliou Gueye la tudd, mais ñi muy toogal ñoo ko naan Baye Zal ba Baye.
Muy jaay exactement?
Moom mu ngi jaay carotte, ay ñaam bi, ay suppame, ay oignon, yooyu lay jaay. Soo ma bàyyi woon fii nga dem marché Tëngéej nga laajte ka, ñu ne la place am a ngi nii. Place bi sax dañ koo tëj fi mu toll nii, parce que nekk si ay jafe-jafe rek moo tax ñu tëj place bi. Léegi bi mu jaay looloo ba 18 heures mu wàcca, nee na dafa ëlbatiku rek daje auto police bi, bii jóge nii, bii jóge nii, fekk ñuy dàqe ji ay quelques xale, xale yi dugg biir marché, ñu ñëwoon doon sànni sa taliba. Auto police bi dàqe ji xale yi. Bi auto police bi dàqe jee xale yi nag, auto police bi ëlbatiku mbedd kooraa dajeex moom. Bi auto police bi dajeex moom, ne ko yow an sa pièce? Mu ne ko ëndaalew ma ko. Ñu ne ko yéegal. Biñ ko yéegalee, ñu jël ko yóbbu ko police Tëngéej. Benn xaritam bu gis biñ koy jàpp, Mouhamed, moom moo ñëw wax seen ko ci guddi gi. Bim ñu ko wax see si guddi gi, ñun ñu dem police Tëngéej. Bi ñu demee police Tëngéej, fa lañ toog, toog fa ba une heure, négocier ba sonna, ñu ne duñ ko bàyyi, te ay caabe mag mu yor, xombaam mag mu yor, ñu ne ñoom duñ ko bàyyi.
Waaye si cantine bi fi muy jaayee lañ ko jàpp?
Dafa tëj ba pare. Dafa tëj ba pare, mu ëlbatiku, foofu lañ ko jàppee. Foofu lañ ko jàppee. Léegi biñ ko jàppee foofu, ñu yóbbu ko police Tëngéej. Biñ ko yóbbu police Tëngéej, ñu xëy vendredi ñu àmbar yóbbu ko tribunal ba, ñu wax ba sonn, ñu ne dañ koy évacuer yóbbu ko Dakar. Ñu yóbbu ko central. Am na central 2 jours ñuy jaabante. Ñu yóbbu leen central ba mu neex leen, ñu yóbbu leen tribunal ba, ñuy jaabante def va et vient, va et vient, ba mu neex leen, ñu jël ko yóbbu ko Rëbës. Mu ngi Rëbës, chambre 10 la nekk. Saliou Gueye.
Saliou Gueye ñaata at la am?
Saliou Gueye am na 25 ans, mooy sama taaw.
Yaay yaayam?
Man mi maay yaayam. Papa ma ngi nii toog, maama ma ngi nii toog. Man mii maa yaay, bàjjana ma nga nële. Moom politikul, kuy waxal Yàlla rek xam ne moom politikul. Te boo ma bàyyi woon fii nga dugg laajte, di nga am lu la leer. Te ñoom bañ leen jàppee yóbbu ko, dañ ne dañuy def enquête. Ba am ku ma laaj numéro kantinam, ma jox ko numéro kantinam. Su ñu defoon enquête dem palaasam, dinañ xam ne moom politigalul Macky Sall, politigalul Sonko, politigalu ko si kenn. Day xëy 4 heures dem jaay, su wàccee dem caare wala mu dem kër Abdou Ndoye uti ndugg ñëw jaay, ba 5 heures 6 heures lay doog a wàcce ñëw si kër gi. Kon kooku politikul.
Mosul am ay mbébét yu dem ci manifestation wala leen?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Xam nga lu muy wax? Ku fa dem ba ñu xaañ la, yaa ko teg sa boppa. Xam nga boo waxee ni dañuy defe ne li nga doon yaayam moo tax, mais moom politiqueul, man mii yaayam politique gu ma. Kër gii amul kenn ku fi politique. Koñ bi ku fi joxe yëfi politique danga ñuy jéggi, ndax dañ naa waa kër googu demuñu fenn, politique guñu. Chaque jour baat boobu dama koy dégg. Masula wax waxu manifeste, masula wax waxu politique, politiquealul kenn, muy Sonko muy Macky Sall, politiquealu ko si kenn.
Moom ñaata at la def ci kaso bi jamono boobu ak
Am na fa 4 weer Rëbës, am na fa 4 mois 10 jours. Chambre 10 la ne, fa la ne chambre 10 la ne. Chaque jour dama fay dem, dama fay dem mardi, jour visite par 15 jours la, mais damay tëbal. Su ma toogee tey, ma xëyaatee dem yóbbul ko añ, damay tëbal, damay tëbal, damay tëbal. Su ma toogee tey tëbal, bu ma xëyee dem yóbbul ko añ. Jotul am soxna, amagul soxna, xale bu ndaw la, dafay daan dooleem, politikul guddi, politikul bëccëg. Sonn nañ nag, soo bëggee dégg dëgg rek, sonn nañ.
Jël ngeen avocat?
Jël nañ avocat, jël nañ avocat. Tey bu ne lee lii, bu subaa mu ne la lële. Tey bu ne lee lii, bu subaa mu ne la, waxuñu la dara, duñ la wax dara.
Bu lee lii, mu subaa mu ne la lële, loolu mooy lan sax? Lan la lay wax exactement?
Léeg-léeg mu ne la affaire baa ngi dem, juge jël na këyitam, dina ko libéré, dina ko may liberté provisoire. Su subaa mu oowaat la ne la utal ko casier judiciaire, dañuy xool ndax vierge ndax nangam ak nangam. Duñ la wax dara loo xam ne leer na, te fay nga leen seen xaalis ba pare, te duñ la wax dara loo xam ne leer na. Da ngay va et vient rek, damay dem ak a ñëw rek, damay dem ak a ñëw. Kebe la tudd, Dakar la dëkk, waaw. Juge bi, côté juge bi jotumaa toog ak moom. Kenn daal la ñu yaakaaroon ñu dem fa seeti ka, ndax ñoo dëkk, Ismaïla Madior ñoo dëkk. Jouru tabaski lañ dem ba këram, papaam dem jumaa ja gis ka, ñun ñu ëlbatiku demaat këram fekk ka fa. Biñ ko fekkee mu ne waaw, dina si jéem ay jéego. Ñoo dëkk kër papaam a ngi nii. Chaque jour fa laa doon romba di jaay ji ndékki, su may jaay beñe ndékki fa laay jaar chaque jour. Sama liggéey bépp yàqu na, sama liggéey bépp yàqu na. Falaa daan chaque fajar dama daan xëy enu sama pot, enu sama siwa, laaj na suñu leer na suñu waa kër gi dem jaayi beñe. Moom bu jaayee ba midi andi ndugg ne ma yaay mu ngi nii. Kon mooy sama taa, kon kooku soutien de famille la. Ñu jël ko yóbbu ko chambre 10. Chambre 10 metti na. Su la oowee ba wax la ba yeggal, yow da ngay bàyyi, dootoo wax.
Ci maanaam li mu lay wax, ci yan kàddu la lay wax noonu borom kër gi?
Dana maan yaay fii metti na, waaye yëfi góor la rek, dañuy góorgóorlu rek, ndax max samay morom ñoo fi nekk. Loolu la lay wax. Chambre 10 metti na. Soo demee visite, bala ngaa dugg naaj bi di la bëgg a rey. Soo midi la ñuy pause ba 2h30, da ngay taxaw si naaj pour dugg. Bés boo leen fa doxantoo ba dem fa xooli ji jouru visite 15 jours ba 15 jours mardi, ñi nekk chambre 10, 14, 15, bu da nga yéemu si Yàlla, da nga naan lii amul. Ñëppay taxaw, ñëpp sonn nañ, nit ñi daal sonn nañ. Ñi ñu jàpp si manifester yi, nañ leen def enquête, ñu xool ñi nga xam ne defuñu dara, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seeni kër, parce que jaboot ya fay toog noonu di rang sonn na. Dama siy waxtaan ak ñu bari, am na ñoo xam ne possibilité pour ñëw foofu duñ ko am, waaye man macha Allah, Yàlla dimbali ma na ma, samay mbokk ak samay dëkkandoo kenn seetaanu ma, ñëpp kenn seetaanu ma, samay jëkkër, samay magi jëkkër, ñoom ñëpp, ak samay rakki jëkkër ak samay dëkkandoo, kenn seetaanu ma, sama famille néegub ndey kenn seetaanu ma, dëkkandoo yi si koñ bi buñ ko yëgee ñëpp a ñëw fii di ko massaw naan Baye Zal marché. Saa yoo ko fekkee marché mu teral la. Ñu jël xale bu ndaw yoonam newu si. Doo ko fekkee benn anam boo xam ne normal na, doo ko fekkee. Xamu ka ku doon yeewu 4 heures di dem, soo wàccee dem caare wala nga dem kër Abdou Ndoye uti ndugga, doog a dellu si waat seen kër 4 heures nga xëyaat dem. Koo xamu toog manu ko, xamu ko. Saa yu la woowee téléphone ba wax ak yow ba yeggal, laaja waa kër gi jooy rek laay nekkee ndax xol bu tàng. Xamu ko. Soo ma bàyyi woon fii nga def micro trottoir, wallaahi azim di nga xam ne li ma lay wax dëgg la. Souleymane moom xam na ko bu baax. Waaw, moom fii la luye ci kër gi, tailleur la, xam na ko bu baax. Day toog ay fan di ma ko laaj, xam na ko bu baax.
Nun daal ñoo ngi ñaan daal ñiy jël xale yi denc leen, su fekkee ñu ngi may dégg, ñu dimbali jaboot yi, ñu xool ñiy deful dara, ñu bàyyi leen ñu dem.
D'accord, taxawaayu Baye Zale ci kër gi naka la demee woon, comme moom mooy sa taw?
Taxawaayu Baye Zale daal man dama ko rafetlu, ndax xam nga doom bu duggulee si yenn yi da doy na sant Yàlla. Doom duggul si loo xam ne dégg nga ko, doy na sant Yàlla. Xam nga ñu bari ñu ngi foofu, li ñu def doo ko nittali kenn. Moom dafa daani woon dooleem di ñibbisi, ñu ramaas ka. Kon xam nga Baye Zale deful dara, dafay liggéey doon ndaw. Waa kër gi yëpp mën nañ maa seede, dinañ toog 2 fan 3 fan duñ ko gis. Naga ni daaw Koungheul la demoon bàyyi ji, indi fii ñaari camion ngooñ leen na waa quartier bi yëpp moo leen doon jaay ngooñ, di daan dooleem, bëggul yëfi kenn. Xam nga boo waxee tam ñu defe ne waxi yaay la, mais boo ma bàyyi woon fii nga def micro trottoir di nga xam ne man li ma lay wax du ay caaxaan, ndax xaw ma ko sax.
D'accord, nga nekk maman ci ki nga xamante ni moo di Baye Zale, ni ma ko déggee ñu téye ko ci manifestation ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, xeex ba nga xamante ni jotoon na fi am, ñu téye ci sa doom. Tey en tant que koo xamante ni moo di sa taaw, taxaw woon taxawaayu taaw, tey boo demee ba fekk ko ci li nga xamante ni moo di prison bi, lan ngay yëg foofu en tant que yaay?
Xol bu jeex, xol bu jeex. Saa yu ma ñëwee damay ñëw rek teg bool yi dugg a tëdd. Sama goro yi ak sama njëkke yi ñooy ñëw di ma seet ne maan dem nga ba ñëw, di ma soulager. Mënoo faa dem ba ñëw te jële woo fa xol bu jeex, parce que fi mu toll nii nee na seen chambre bi dafa gën a bloqué diis. Soo yeexee doo tëdd, boo yeexee doo tëdd, dañ leen di nacc. Su ma nekkee Baye Zale mu ne ma yaay fii metti na, mais yëfi góor la rek, nan sant Yàlla, xëñ na lii moo gën si man. Lii mooy ay kàddoom gu mujjee. Mardi bi ma demee visite lii la ma wax: yaay nan sant Yàlla rek, xëñ na lii léegi mu jeex, temps bi ma fi toog xëñ na du ma ko fi toogaat. Lii la may wax chaque jour, chaque jour lii la may wax. Lii mënoo faa jële xol bu féex, nooy déet, mënoo ko faa jël, parce que nekk fii sa doom nekk foofu xamoo si lu mu ne, mënoo faa jële xol bu féex. Ku doon daw di dem di ñëw ñu jël ko téye, xam nga ne loolu mënoo féex. Waxuñu dara lu leer, avocat bi waxuñu dara lu leer. Fi mu nekk waa dañu bëggoon a jëlaat beneen avocat, jëlaat nañ sax beneen avocat, mu ngi dëkk Dakar, Mohamed la tudd. Jëlaat nañ beneen avocat, kooku bis si guddi sax vocal na ma. Kooku fi mu toll ni moo si nekk def ay mars di dem ak a ñëw. Mais ba tey jii daal lii mu ngi nii, fu ne daal dem nañ fa. Kër ñoom Ismaïla dama fa jaabante jaabante ba sonn, chaque jour rakkaam laa fa doon fekk ada, chaque jour fa laa ko doon fekk. Ismaïla Madior Fall ñoo dëkk, këram ngi kër papaam, chaque jour fi laay romba di jaay ji ndékki. Chaque jour lu nekk def nañ ko, fu ñu xam dem nañ fa. Samay rakk ñëpp a si sonn, samay mag, samay njëkke, ñëpp, amul kenn ku ko seeta. Ay bàjjenam chaque jour dañuy oote, sonn si bay bëgg a dee, ñëpp ni si fitna. Sama bëgg-bëgg daal leen na la ñu xool ñi deful dara ñu génne leen, parce que am na ñu def, am na ñu def, du ñëpp defuñu. Suñu defee enquête dinañ xam ñi def ak ñi deful, du dëgg. Man daal loolu laa bëgg. Macky Sall, xaw ma di ñu dégg, xaw ma doo dégg, bëgg naa nga dimbali doomu aadama yi, nit ñi sonn nañ. Soo ko yëgee nit ñi sonn nañ, soo ko yëgul nit ñi sonn nañ. Da ngay bëgg a dem sax doo mën a dem, mënoo dem chaque jour Dakar, mënoo ko yóbbu añ. 2 heures laa fiy quitté, 5h30 boo yeggul da ngay, boo teelee yegg da ngay fekk ñu tëj bunt bi, da ngay oññeekoo sa añ. 5h30 bu la fekkul dañuy tëj bunt bi, da ngay oññeeku. Léeg-léeg nga fekk fa ñu laa biir yërëm la ne la duggal mama. Xam nga àddina moo tëddee noonu, bu ñuy baaxee ñi di def leneen, te nga fekk fa ñu baax ñu dimbali la. Sonn naa nag, sonn naa trop, samay activité yëpp arrêté, jaayatuma dara, dama daan xëy di wër di jaay ndékki si école yi. Kon xam nga sonal nañ ma. Damay tëdd ba guddi toog di leen ñaan Yàlla ñiy fexel yi ak ñiy def lii. Chaque jour dama leen di ñaan Yàlla naan ñiy def lii Yàlla na li sama àq dal, ndax dama sonn. Yëpp arrêté na. Dama daan jaayantu, lu ma gis dama koy jaayantu, waa koñ bi yëpp xam nañ ma si. Moom da daan di ay lingom sax, ay saakuy lingom di ma wàcceel fii may jaay. Kon xam nga doom jooju sonalu ndeyam, deful dara loo xamante ne ni garaaw na ba ñu war kaa mañ a bañ a nettali. Man daal li may ñaan Macky Sall, bu dee mu ngi may dégg, mu dimbali nit ñi, nit ñi sonn nañ.
Ñu xool ñiy def dara ñu génne leen, ñiy deful ñu bàyyi leen.
D'accord, yow daal sa bëgg-bëgg mooy ñu libéré sa doom jooju.
Du moom rek, am na fa ñeneen ñoo xam ne defuñu dara te seeni yaay sonn nañ. Kon xam nga du moom rek, parce que am na yeneen xale yu ñu ramasse woon foofu, ñu doon jaay ay écouteurs ak yëpp, ñu ngi foofu, ñu ramasse tëral leen foofu ñëpp si marché boobu, te ñoom bokkuñu si. Du ñëpp nañu segg xool ñiy def crime ñu wàcce leen fa, ñi nga xam ne defuñu dara ñu bàyyi leen ñu dem liggéey def seeni activité. Parce que moom politigalul Macky Sall, politigalul Sonko, xamu si kenn. Sama kàddu gu mujj daal loolu la. Sant naa leen, gërëm naa leen.